Tey ñu ñëw Talinding fi nga xamante ni mooy Karamba, seet si ko. Gis ngeen néeg bi, am na ku fi dëkkoon. Wax dëgg Yàlla, waaye ci liggéey ki nga xamante ni mooy Karamba, vidéol ma néeg bi mu set. Wax dëgg Yàlla, defal Yàlla la. Ndax ku gis place bi nga xam ni wax dëgg neex Yàlla, waruloo gis sax sa morom di fa tëdd nga koy bàyyi. Nga vidéol ma ko bu baax a baax a baax, ñu check li nga xamante ni mooy new building bi nga xamante ni Karamba mu ngi ko bilal ki nga xam ni moo nekkoon ci néeg bi. Wax dëgg Yàlla, mu doon ay achievement yu am solo, yu rafet a rafet. Ku nekk war na war a mën a roy ci lii. Dan nga vidéol ma néeg bi nga xam ni moom la Karamba ñëw sampal ki nga xamante ni moo dëkkoon ci néeg bi. Doon doomi Talinding, lu am solo la. Boole ci tamit di liggéey liggéey bu am solo. Néeg bi ma leen wan ni am na ku fi dëkkoon, waaye ci li nga xamante ni mooy Karamba, ci li nga xamante ni mooy bëgg waa Talinding, safoo waa Talinding, ñu jox ko seen carte pour mu liggéeyal leen. War naa tax tey nga tournel ma caméra bi, wanal ma Karamba lim ko sampal, ndax ku nekkoon fii tey ñu sampal la lii. Wax dëgg Yàlla, bu doyoon ci achievement rek doy na, ndax jàpp na ni waa Talinding yëpp ay mbokkam lañu ak ay xaritam. Ma def nii rek, nga jëlal ma caméra bi, ma wax ak Karamba. Karamba, ban idea nga am tey pour dox ba dugg fii war koo sampal building bu mel nii, Karamba?
Ok, thank you so much. Maa ngi nuyu waa Concern TV, sa TV crew bi yëpp. Maa ngi leen a nuyu, di leen sant, di leen gërëm seen teewaay bi tey Talinding fii. First of all, maa ngi nuyu waa Gambien yëpp and then waa Talinding South, ñoo xam ne ñoom ñoo ma sànni loon karta for the past 4 years. Comme fii nit yi yëpp xam nañ fii, fii leen di wax Fodé Johnson. Ku nekk fii Talinding naan de dégg Fodé Johnson, Fodé from Vuva Zone to this highway de, nit yi yëpp xam nañ fu nekk Fodé Johnson. So danga ko dee fekk si puus-puus bi, toog foofu di sarantu. So ñun dañ doon def assessment si community bi bu ñu sànni loon karta 2018. So ba 2019 lañ start di def the proper assessment. Ñu ñëw, ñu ngi doon those whom you know they are in needy families. So ñu find out that moom condition am ni la mel. And then ma ñëw check house bi, is less than, in fact, 3 by 3 houses nga xam ne nit du fa mën a tëdda. Even this néeg bi sax, you cannot be, it's not hygienic for chicken house. So si laa am gom-gom boobu, ma ne let me do something for him. So si laa start di dajale some allowances, di engage some other contact people ñoo xam ne they ma donate like some 50 bag of cement, ñeneen ñu donate ma sand and so on, but the rest of the work ñun ñoo ko doon def, because bu ñu ko doon start that time, dañ doon xayma budget bi was about like 150,000. Boobu sax plastering bi nekkutoon foofu, bunte yi nekkutoon foofu, painting bi nekkutoon foofu, roofing bi nekkutoon foofu. So it was very difficult. So now the building is taking me about one year now, but inshallah in next few weeks time we will be done. So I know that a lot of people are in the neighborhood ñoo xam ne ñoom ñoo ma gën a tane, ñoom ñoo ma gën a am xaalis. So but man, I don't mind about that. So ma ne let me just see what I can do for him, because tomorrow one of my relatives may be somewhere else, or even man sax mun naa nekk di dem one day moto mu laal ma, mu dama suma tànka yëpp, man tamit ma toog si puus puus bi. So waaw, so it's difficult. So maa ngi ñaan mbokki Gambien yëpp, ñu nekk Gambia, ñu nekk diaspora, in our communities tamit ñu def fa assessment, we help the needy families ñu fa nekk. Yes.
Loolu am na solo, Kara, waaye xam naa ne bu fekkoon tamit di nga ñu ko mën a may, caméra bi mën na daw ci moom. Ñu wax ni tamit képp koo xam ni am nga ndimbal boo gën a yokk pour dimbali ko ñi ne ci diaspora bi, ñi nekk ci biir réew mi, dina am solo soo ñu joxe opportunité boobu ñu dawal caméra bi rek jël ko mën a waxtaan, parce que du ñu def loo xamante ni amuñu sa order. Tey sa onda lañ nekk, mën nañ koo jël wax ci moom ñu dem. Waaw, ok, so ok, all right. Waaye Kara, bala may laajte oncle bi rek, finance bi yomb na, ñu gis nga nekk ndaw, finance bi xëy na ñi budget bi xëy na liy jógee KMC, soo ko xoolee xëy na mënu laa defaral sax li nga bëgg a am. Fan la Kara di mën a lijjantee ay finance ba door achievement yi nga xamante ni first one bi la ñu door, waaye lot of things mu ngi suñu kanam? Bu ñu jógee fii am na feneen fu ñuy dem. Naka nga mën a liggéeyee, Kara, ak ñi nga xamante ni mooy ñu ñan ñoo lay dimbali, ak nan ngay def ba mën a am finance yoo xam ne yaa ngi ko dimbalee sa mbokki Talinding yi?
Waaw, just like ñun si council level bi, nit yi xam ne council duñ ko dee fay salary, allowance lañ ko dee fay. Man suma checkee suma allowance bi, it's not more than 16,000 dalasi. So part of boobu laa dee use dimbale suma njaboot, because I'm running two family. I have a wife and then I'm renting. My family compound too is in Talinding here. I'm running that one too.
So, and then I have, because I'm from a party too. So at the end of the day, we need to contribute towards the development of the party. So I just segment some portion of my allowances, because if you check suñu allowances, there is a portion bu fa nekk ñu ne 3,500 for ward, that is for the development of the ward. So portion boobu laa doon dajale. So bu ma, because boobu sax dama ko intend to do other project for the community. That is going to be purely for solar lightning. So boobu laa divert, ma bilal ko néeg bi. Waaw.
Kara, loolu am na solo bu baax a baax. Kon xam naa ni dañuy continuer rek, bu fekkee mën nga ñoo may ñu jël ko mun a wax ci moom. Toonama caméra bi ci moom. Noonu mi ngi toog ndeysaan, doon suñu mbokk jullit comme ñun, kenn ku ci nekk jombut la ndeysaan. Néeg bi ñu leen njëkk a wan noonu, foofu la doon tëdd. Waaye Kara, ci li nga xamante ni mooy bëgg-bëggam ci Talinding, yëg-yëgam ci youth yi, sama yaram dafa daw, ndax nee na moom ci boppam mi taxaw di kansu la, lii jombut ko. Kon wax dëgg neex Yàlla, yéen Gambien si may seetaan, kii nii suñu mbokk la. Kara mi ngi def, képp koo xamante ni rek mën nga koo dimbali, mën nga koo jàppale ngir Yàlla, na nga jaar ci Kara. Xam naa Kara dina leen jox nomba téléphone am su may jeexal suma émission yi. Képp ku ko mën a dimbali rek ngeen dimbali ko, ndax kansula yi ku ne xam na ni seen loxo jotul seen gannaaw. Waaye foog naa ni képp kuy doomi Talinding o képp kuy doomi Gambia, boo ko gisee ni mu toog, sa yaram war naa daw ak néeg bi nga xamante ni fa la doon fanaan. Waaye ñoo moom suñu Gambia, nañ ko defar, nañu jàppalante ci kenn ku nekk, ndax kenn ku nekk mën na am sa kër. Kon di ñaanal Kara rek, suñu première door fi ñu door, sama yaram dawagum na, waaye xëy na dañuy continuer yeneen programme si nga xamante ni ñoo nekk ci suñu kanam tuuti. Waa kër gi tam mën nañu leen a laajte tuuti rek, ñaar ñett, bu ko defee ñu avancé. Bul daw yaa booy, kaay leen. Asalaamaaleykum, naka ngeen bro, naka nga def? Yow doomu Talinding nga? Ok, may ñu ñaari wood rek ci ki nga xam ni mooy Kara. Tey dañu seet si seen kansula. Ñu gis mi ngi liggéey ci biir gox bi. Naka ngeen gisee liggéeyi Kara ci biir Talinding?
Ay, man, suma wolof setut.
Làkkal ci pël nga wax, ñëppay déglu émission bi.
Ok, ok.
Aca, come on, ñu dem.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala abdihi wa rasulihi Muhammad. Ok. Ok, ok. Ali be miŋ ke kaŋ teŋ, a beteyaata baake, baake le. Ka futa moolu ma i la dinkiraalu to, aniŋ ka korintiŋolu loŋ, minnu ye a loŋ ko i korita. Minnu ye a loŋ ko moolu le mu ti miŋ ye a loŋ i maŋ i faŋ noo, ka futa i ma. Yoo, ka i la kuwolu loŋ, aniŋ i la koridaalu mu meŋ ti, aniŋ i la mantooroolu mu meŋ ti. Kuu le miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake le. I ye a fahaamu le? Komi Ala subhanahu wa taala lafita a la, Kiilaa alayhi salatu wassalam fanaŋ lafita a la, aduŋ a ye moolu joo, aduŋ a be moolu joo la fanaŋ minnu ye a loŋ ko i ka bula moolu nooma minnu ye a loŋ ko i be maakoyiroo bundaa to. Komi moolu feŋ baa bi jee ka ɲina ɲiŋ moo siifaalu la, bari i maŋ ɲaŋ na ka ɲina i la. Haa, kaatu ɲinnu mu moolu le ti minnu ye a loŋ ko Ala tabaraka wa taala ye i la dunoo laa ntelu le kaŋ, ntolu minnu ye a loŋ ko be kendeyaariŋ. I ye a fahaamu? Ɲiŋ moolu minnu ye a loŋ i maŋ i faŋ noo, Ala tabaraka wa taala ye i la dunoo laa ntolu le kaŋ, ntolu minnu ye a loŋ suufoo bee be kendeyaariŋ. I ye a fahaamu le? Bari saayiŋ niŋ ŋa i je, n ɲanta ka i muta le, ka i maakoyi. Ali ka ɲiŋ miŋ ke naŋ, dookuwo le miŋ ye a loŋ a beteyaata baake. N be ali tentu la, n be ali jayi la.
Tey ñu ñëw seet si seen doom, seen sët muy Kara. Ñu gis li nga xamante ni yéenay waa Talinding, yéen a ko jox seeni vote pour mu liggéeyal leen. Yan taxawaay la Karamba am ci biir Talinding? Tey soo ñu mënoon a waxal Karamba, yan liggéey la def ci Talinding, lan nga ñu wax?
Man de, foofu li ma mën a wax mooy ñu ñëpp ñu bokk ñaanal ko. Waaw. Parce que kii, waa Talinding mënu koo fay. Man lu ma mën a wax, lu mu def fii, ñun xam nañu ko, mënuñu ko fay. Lu dul ñu ñaanal ko rek, Yàlla yokkal ko place bi, ñu dem bi ci kanam ak kanam ak kanam ak kanam. Yow, affaire bi itam, kii loo xam moo nekk foofu, même council bi Karamo. Boo léegi ki nga xamante ne am nga doole, mun nga koo jàppale, ñaan naa la ñoom ñëpp ñu dimbale ko. Du fii rek, mu ngi fii, mu ngi feneen, mu ngi feneen, mu ngi feneen. Kii xam naa ko. Toujours damay romb muy liggéey. Toujours. Mais koo laaj fii mu wax la loolu. Kon kii mënuñu ko fay. Wallaahi. Jërëjëf.
Dëgg la. Tey nag papa, dañ ñëw sa kër. Ñu fekk fi situation bi tey, Kara samp lii tey. Man bi ma dugg see sama xol dafa sedd. Ndax dafa nekk xaleel, ma jël li nga xam ne loolu lay liggéey ci dëkk bi, wane ko àdduna yëpp gis ko. Ndax ñu ne kuy def lu baax da nga koy wane, doo ko nëbba. Waaye yéen nag yéen a ko jox seen vote. Mbaa rëccuwu leen li ngeen ko votelee pour mu nekk councilor?
Ma ne la, rëccu ñu tey, tey, tey kii bu buggee président, ñu jàppale ko.
Waxuma la ministre wala ay député, président sax bu ko bëggee ñu jàppale ko.
Lan moo tax su nekkee, su bëggee président ngeen jàppale ko?
Liggéeyam la ñu gis. Nëbbutul. Mu ci fang, ñëpp gis ko. Kon kii ñëw di liggéey, lu tax nga du ko bàyyi? Kii moom la ñu jàppale, moom la ñu gis, moom la ñu jàpp. Te ñu ci kanamam tey ba suba, ba gannaawaat suba, ba faw.
Kan moo doon wax ni tur bi, fàttali ñu ko?
Man la Serifu Kamara Talinding Kunja.
Serifu Kamara Talinding Kunja. Kon dégg ngeen ko, Serifu këram lañ ñëwoon ni, dégg nga témoignage yu am solo yooyu mu def, papa. Kon jërëjëf. Yéen tamit, Yàlla ngeen dund ba fekkee Kara defal leen lépp li ngeen bëgg. Moom tamit li ngeen ko yaakaaree woon, mu defal leen ko. Ndax foog naa ni képp kuy jox ni sa carte rek pour mu defal la dara la. Kon yéen rëccuwu leen li ngeen ko andee ci seen council bi. Kon yéen tamit Yàlla ngeen fekkee lépp. Yàlla bàyyi leen ba ci kanam ngeen fekkee lépp ci barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf papa, kon ñu ngi doxantu seet yeneen liggéey. Jërë ngeen jëf. Ba tey nee naa la ñu ngi ànd ak Kara. Bro, ñu dem, mën nga koo off, ñu génn. Li ma leen ko waxee rek, ban tey ñu ngi Talinding tey, li nga xamante ni moom la ñu seet si council bi. Kara, gis nga pompe bi tamit, gis ngeen ko ci achievement si la bokk. Ginnaaw ba ñu jugee ci kër gi nga xamante ni seeti woon nañ ko, bi borehole la. Borehole lañ gas, nga xool tànk bi, jëlama tànk bi noonu ci kaw. Dafa mel ni comme Kara ba tey bi moo nekk second place boo xam ni agsi nañ fi tey pour wan leen li nga xamante ni mooy achievement yi nga xamante ni Kara mu ngi ko def ci biir Talinding. Lii dafa war a impress anybody koo xamante ni doomi Talinding nga. Dafa war a impress koo xamante ni tey yaa ngi ewoo Talinding wala nga nekk doomi Talinding, nekk diaspora o nga nekk ci biir réew mi, nga xam ni borehole bi ñu gas tey, ñu bari mën nañ cee am ndox. Ba pare defal leen li nga xamante ni mooy tànk bu mag, doo ñàkk ndox fii Talinding. Ba pare street light yi nga jëlal ma ko. Xam naa ni street light bi soo wàccee ci kaw tali bi, Buffer Zone ba dugg ci biir ba romb senta bi, di nga gis Kara def na ko li nga xamante ni mooy ay street light. Pompe bi ma taxaw léegi borehole la ko def. Kara, ba tey rek dañuy continuer ànd dugg ci biir, gën a wane li nga xamante ni tey yaa ngi koy liggéey. Nee naa la tey moom fii la, te Talinding rek la tey.
Yes, just like fence bi tamit dafa daanu woon. So ñu ñëw dimbale paa yi with rod ak ciment tamit pour ñu fix lifin bi. Waaw, pour ñu mun a sampa fence bi ak fii yëpp tamit ñu concrete ko.
Waaw, ginnaaw ba ñu gasee borehole bi ba pare, gis nga tey fence jumaa ji nga xamante ni jullit yi fii la ñuy julli saa su ne. Wax dëgg neex Yàlla, kii di Kara liggéey na fi liggéey bu am solo. Sama caméraman, nga topp ma rek, bu ko defee ma round jumaa ji ngeen gis ma dugg na. Kara, yan achievement nga liggéey ci
Amutoon tile, just like if you check inside here, fii dañ ko tile, even si biir juma bi tamit ñu ngi ko tile. Fii jàkka la woon. So buñ def, ñu sampa fi, ñu defar fi borehole bi, ñu tile jàkka bi, and then ñu repaintaat waat, defar fence yi rek, ñu turn ko juma. So buñ ko turn toy juma yàggul, like 5 months ago. But this, yes, this year la gaay ko turn toy juma. So soo xoolee den fii, lii moo fi nekkoon. Fii,
waaw, jëlal ma ko. Waaw. Gis nga lii nag, Kara, dafa nekk jamono. Lii la wolof di oowee ndaal. Ndaal suñu jamono maam yi dañ ko doon def, teg ko ci taati garab gi. Waaye cosaan la, waaye fii moo nekkoon seen risaaf. Risaaf bi, Kara, xanaa da nga yàgg a complain ni jàkka ji amuñu ndox, wala am nañ ndox ba tax nga gasal leen borehole, jox jàkka ji, jox waa mbedd mi?
Waaw, xam nga fii fu mu locate sax is at a very strategic location. Ñu bari, even passerby yi sax dañ fi dee ñëw, or even some government workers yi su ñoo wàcc around 4, fii leen dee julli 5 o'clock. So lii lu bari moo fi nekkoon, about five of it moo fi nekkoon. Sometimes sax ñu ne pour fej ndox bi fii sax daf dee, waaw, pour root lifin bi sax daf dee, waaw, daf dee jafe-jafe pour, waaw, pour root ndox fii. So léegi man a gars yi léegi lu ñoo mën a def léegi pour ñu lifin affaire ndox bi. So si la engage suma one of our partners, ñoom Sweden la, Switzerland la gars yi nekkoon. Moom dafa ñëwoon fii holiday, ma engage ko. So mu ne ma, "This is the amount I can do. So if you guys can add any amount, fine." So moom daf ñu joxoon 175,000 pour borehole bi, ñun sax ñu add for some amount of money again, about 35,000 dalasi, pour ñu am full completion of the borehole, ñu mën a am tap fii, ñu mën a am tap tamit si biti pour gaa gox yi fii. Because soo xoolee yooni concrete bi, NAWEC amul main pipe fii. So beneen junction bi la NAWEC am pipe. So it's very difficult. Ñii si guddi la gaay di root ndox. Ba pare NAWEC tamit pour gaa seen ndox di start di ñëw, daf di ñëw xaaji guddi around 12 or 1 AM. So suñu yaay yi dañ dee sona, suñu baay yi tamit dañ dee sona. So loolu moo tax, Waaw, ñun tamit ñu dug fii borehole. So borehole bi now is about like 5 months now or 6 months old now, borehole bi. So fu ñu dee jàppee tamit was very awkward. Ak gaay seen toilet bi sax was very awkward. So si lañ defar gaay fu ñu gaay war a toog nii, and then pour gaay di mën a jàppa. So but after we, at the end, ñun tamit few weeks ago we have some complaints ñoo xam ne nit yi dañ fi dee ñëw sàcc gaay seen boppi pompe yi and so on. So now ñu ngi come with another mechanism. Instead of ñu jël boppi pompe yi ñoo xam ne weñ leen o ay gold leen o silver, now we are looking for a plastic one boo xam ne boobu nit pour mu sàcca ko du ko, it will not make any use for him. Waaw, because boobu dañ ko dee dem sàcca, dem jaay ko, ama feera, I don't know for what, something else. But now we are looking for plastic one. So fii lu mu meloon that time, it was very awkward, but alhamdulillah, now everything is going normal for them. Yes.
Jërëjëf Kara, loolu am na solo bu baax a baax. Waaye tey ba tey naa la laajte, borehole bi, ñaata ngeen ci spend pour gas ko?
Waaw, borehole bi just, waaw, just like lu ma la waxoon, kooku lu ñuy joxoon that 165,000 dalasi. Waaw, so ba ku ñu ko, the one who dug the borehole for us, kooku daf ñu doon charge 180,000. So si lañ augment that amount from suñ WDC fund bu xam ne KMC loolu ñu dee jox 200,000. So we take some portion of it, ñu add ko foofu. But that amount tamit dafa different fence bi ak fu ñoo jàppani. So waaw, so fu ñu dee jàppani and then ak fence bi, lu ñu fa spend is about 45,000 dalasi. Yes, yes.
Kon baax na. Ba tey rek Kara, dañuy continuer ni ma leen ko waxee. Moom laa àndal tey ci Talinding, muy councilor, di ndaw, di liggéeykat, di jàmbaar, parce que sànq ba tey li ma fi gis nii man doyagum na ma. Man xaw ma nag yéen waa Talinding, yéen ñi ko jox seen carte yi, mais doy na ma bu baax a baax a baax. Am naa ci mbégte ak kontaante. Nga jëlal ma jumaa ji rek, boo ñu mënee ñëw nii, kaay tuuti, jëlal ma. Gis nga, war nañ ma ni kapet yooyu ñuy gis ci biir ak lamp yooyu. Ànd nañoo ak moom. Gis nga tey luy nekk ci jumaa jooju yëpp ngeen di gis, council bi ci boppam moo sacrifice, am ñu muy àndal liggéey fi nga xamante ni mooy néegu bi Yàlla bi. Kon ba tey rek nee naa leen ànd leen ak man ci li nga xamante ni mooy 1 hour la wala 45 minutes, ma wan leen liggéey bi nga xamante ni moom la suñu youth council yi nga xamante ni di liggéey, nekk ay ndaw. Nee naa la képp koo xam ni rek da ngay liggéey ci council bi wala nga nekk ndaw di liggéey, man Coach Seydou dinaa la fekk sa gox, waxtaan ak yow, wane li ngay liggéey, ndax buñ la falee da nga war a def dara. Topp leen ma rek ci kanam tuuti, ma dugg ak yéen ci beneen bagage, incha Allahu rabbi. Bi dafa doon am accident yu bari, waaye yéen ci seen bopp yéen a defar li nga xam ne mooy sleeping policy pour li nga xamante ni mooy accident yi di wàññeeku. Lu waraloon accident yi di bari fii?
Then initially buñ sampa yooni concrete bi, they don't put a, then ñoom dañ waroon a am ay sign boards yi or traffic boards yi yoo xam ne daf ñu war a woon here is within a community, pour driver tamit ñu mun a wàññi seen speed limits and so on. But defuñ loolu yëpp, ba pare defuñ fi ay speed bumps. So ñun, every time then they receive complaint or even suma kanam sax accident daf dee happen fi. So waa gox bi or waa koñ bi yëpp, they were frustrated. So si la ñu engage. So ñun sax dañ dem ak suñ community elders yi, ñu dem ba NRA, and then back and forth, back and forth for about a year. So ñu xool, that thing will not sort it out. So we went to the traffic police. Ñoom ñu give us a guideline. Ñu ne ñu, you should use for these measurements. The distance between each sleeping police should be this amount of meters. So si lañ ñëw ñun sax through our WDC fund, we use about 75,000 dalasi for us to construct this sleeping police within the community. But dafa am ñeneen sleeping police ñu nekk boori Jilifilekunda Road bi. Ñoom tamit gaa seen waa gox yi ñoom ñoo ñëw, because to construct a sleeping police is very expensive. So ñoom tamit boys yi dañ ñëw ñu flop some amount of money, ñun tamit ñu dooleel leen some amount of money. So that's why ñu mën a construct ñeneen sleeping police yi si beneen yoon bi bu nekk from Tombong Jatta Junction towards Jilifilekunda. Waaw.
Mais bi ngeen defaree li nga xamante ni mooy sleeping police yi ban tey, ndax accident yaa ngi continuer di am wala accident yi wàññeeku na, Kara?
Non, bu ñu defaree fii sleeping police yi, paa yi sax dañ ma dee ñëw di ma ñaanal, even su may romb si koñ bi fii, nit yi dañ ma dee oo, ñu ne ma, "Ah, sa sleeping police bi moo is one of the best idea boo xam ne since you were voting in an office." So bu ñu ko defee fii, we never register any accident. Yeah, from 2019 to date, we don't register any accident. Yes.
Kon daal su ma la déggee, mën naa wax ni sleeping police yi am na liggéey bu am solo. Waaye nag ma gis, Kara, tali bi always dañ ko dee liggéey, waaye suuf si daf dee ñëw ci kaw tali bi. Ban liggéey ngeen war a defaat pour mën a stop suuf si daw, wala suuf si daw bu yàggee day yàq tali bi? Yan pexe ngeen ci am pour mën a try loolu?
Ok, comme man sax suma ward level fii, soo fekkee fii you are a frequent user of this road or a passerby, da nga gis ni every weekend Sunday ñun, even balaa muy taw, ñun ak suma boys yi fii dañ dee jéena ñu jëndal leen gaay ay broom, ay pail and then ay puus-puus. Every week dañ fi dee bale. So, but now we are having another idea. If next year we are opportune, if I'm opportune to become as a councillor, or if I have an interest again to run as a councillor, then I try now we will go for just like cabanga ñu ngi bale suuf si tali bi noonu. So we want to buy a lot of cement, ñu defar the small slabs yi, interlocking slabs yi, so that at least go koñ bu nekk ñu defar gaay seen yoon yi about like 5 meters bu nekk with that slabs. So that is our idea, so that ndox, suuf bi dana wàññi si
Dina wàññeeku ci kaw tali bi. Fii tamit ñëw nañu, Kara. Fii tamit beneen programme, beneen projet la boo xamante ni ñëw nañ fii, Kara wan ñu ko, muy suñu third position boo xam ni tey ñu ngi ci biir Talinding. Ni ma leen ko waxee woon rek, saa su ne ndaw la, ndaw ñi laay àndal, kansula yu ndaw yi laay àndal. Ndax lu tax moo la loolu, ku liggéey jariñu, waaye gis nañu ci jumaa yi ak jàkka yi ak li nga xamante ni mooy social bi ci nit yi, Kara daf koy def saa su ne. Karamba, ñu taxawaat ak yow ci bunti jumaa ji nga xam ni tey andi nga ñu fi. Jumaa ji tey, soo ma doon wax history am, lan nga may wax tey?
Just juma bi fii, I think is at, boobu tamit is at a very strategic location. From Nusra Johnson, juma boo dee am balaa nga àgga si bàmmeel bi. O soo jógee si Bantaba bi tamit, juma boo dee am si opposite bàmmeel bi. Nit yi yëpp xam nañ Talinding bàmmeel bi. So juma bi was one of the longest jaka in si community bi fii. Then amutoon si kaw, only one floor moo fi nekkoon. So ba pare dafa xaw a xat because jigéen yi ak góor yi foofu lañ dee julli. So soo ci cagi, soo xoolee capacity jaka bi, it was about 75 people la dee jël, both male and female. So, and then the condition here tamit, it was so horrible. Boo xam ne sax ndox tamit was an issue, duñ dee am ndox noonu, and then guddi rek leen dee root ndox. So ñu dee root ndox tamit ay jigéen neen, so they find it challenging. So si lañ come with another mechanism. Ñoom sax ba pare nit yi tamit suñ dee, waaw, ñu bari tamit suñ amee néew ni seen kër o koo xam ne dafa gaañu gaay seen kër yi, fii lañ ko dee isi pour nit yi julli, ak from there ñu dem suul ko. So ñu xool capacity juma bi tamit, because suñu isi, suñu amee fii funeral, ñu bari dañ dee ñëw occupy the streets, ba pare daf dee block traffic bi. So the elders within here, because fii tam Talinding Madina la, man tamit fii laa jógee, fii laa juddu. So ñu ñëw in a form of a delegation, ñu ne ma, yaa ngi build jàkka yi, ba pare yow sax xam nga fi nga jógee. Ba pare fii suñu jàkka bi is one of the strategic location boo xam ne nii suñ dee fii Talinding, balaa ñu dem suul gaay, fii lañ dee isi gaay pour ñeneen ñi, some burial rites and so on. Ñu ne ma léegi capacity bi foofu dafa tuuti trop, so what can you do for us? So ma ne gaay, ok, ñun I will just see, but it may take time. So ma ne gaay léegi su ma leen isil bagage, because man du ma dee joxe xaalis, su ma leen isil bagage, so hope you will be able to do the work. So ñoom ñu ne ma waaw, but it will be difficult because xam nga even someone is with his skill, nga use ko pour mu war a liggéey, at the end of the day dafa war a yóbbu dara si këram. So maa ngi fa woon less than few weeks, ma def suma contact yi, and then we have one of our partners in UK, they are Islamic Foundation foofu. So ñu isi an architecture pour mu defar ñu design bi and then the costing bi and so on. So, and then the guy bill us about $1 million. $1 million, waaw. So, wow, for this one project. So, but with our donors, we were able to only receive about $750,000 from them. So that 750,000 dalasi. So ma ñëw si paa yi fii, ma laaj gaay, man am ngeen masjid committee? Waaye ñu ne ma amuñ masjid committee because ak xaalis bi buñ ko sene, dañ ko send through our WDC account. Ma ne gaay now, for the sake of transparency, because xaalis bi is not for suñu WDC, it's for the masjid. We lobbied for the masjid. Soo fekkee na ngeen amoon organize masjid committee, ngeen am seen account bi, ñun dañoo wire all the money for seen account bi. And then soo leen a jëndee foofu xaalis every time for any building material you want to buy or whatever, ñun we will come and then be part of it. So da ngeen dem jënd. So ñoom ñu ne ma amuñ strong committee or amuñ committee, ba pare amuñ account. So that's why the money was in our account. But whatever we are to buy since the onset, since the beginning of the project, then dee dem ak gaay yi si shop yi jënd fa building material si, Even maçon bi tamit suñ koy fay.
Jëlal ma ko, wax ji du bari foofu ndax li ñu woon wax yëpp wax nañ ko, waaye nga yéeg ci kaw ma wanaat leen beneen achievement boo xamante ni kii di jumaa ji. Nee naa la kilifa yi sant nañ ko, kilifa yi gërëm nañ ko, kilifa yi ñaanal nañ ko Yàlla, ndax àdduna moom noonu la, képp kuy liggéey rek da nga bëgg a am dara. Te bu kilifa yi ñaanee, imaam yi ñaan, ulamaaw yi ñaan, dëkk bi ñaan, kon mën nañoo jàpp ni Kara kon ca kaw ca kanam. Ci waa Talinding, nee naa la ba tey maa ngi ànd ak sama kansula, nekk xale bu ndaw, am jom, am fulla, am fayda, di liggéey liggéey bu am solo ci biir goxam. Lii ngeen gis ma leen di bëgg a wan nii moo ko liggéey. Ci suuf laa nekkoon, waaye gis nga ni mu yokkee jumaa ji. Sama caméraman, jëlal ma jumaa ji nga xamante ni ci kaw ñaari deg la, ci suuf deg la, ci kaw deg la. Waaye fii ma yéeg ci kaw ngeen di gis ni ci suuf laa nekkoon sànq, waaye fii ci kaw kansul bi moo ko liggéey. Ngeen gis achievement bi nga xamante ni Karamo Ceesay def na ko, di kansula boo xamante ni mi ngi jógee ci parti UDP. Faalewul kenn, xamul NPP, xamul NRP, xamul kenn. Li mu xam rek mooy concern Gambien ak ñi nga xamante ni ñooy communauté bi dëkk ci goxam, ñoom lay liggéeyal. Suy joxe saaku maalo, xalaatul këri NPP, xalaatul këri APRC. Lu mu xalaat rek mooy sama gox la, ñëpp bokk nañ ci ñi ma dëkkal. Kon jëlal ma li nga xamante ni mooy achievement ni Karamba bi rek, bu ko defee ñu wàcce incha Allah. Kara, boo amee loo ci yokk rek nga yokk ci tuuti, ñu jël li nga xamante ni mooy place bi yëpp.
Okay, comme this is our support towards the religious aspect. Just like ñun, bu ñu sànnale karta, dafa am ay ndigal yu ñu joxe, ay kàddu yu ñu joxe. Ñu ne dañoo support religious activities or institution within our communities. Education is part of it. And then we talk about health sector, we talk about the youth and sport development. So women's and women's also empowerment. So at all these aspects, we try to do something for them. Just like I show you, like, first masjid, this is the second masjid. We will visit the third masjid, and then there are other masjid yoo xam ne we support them in some of the aspect of cash powers and so on. So, but I know that because of time, duñ fa mën a dem yëpp.
Dinañ amaat beneen special interview ak yow, parce que achievement yëpp mënut a xaj ci benn interview. Waaye li nga ñu wan a gum nii, definitely you are doing, you are trying, and then keep trying, incha Allah rabbi. Yàlla baax na, ndaw nga, ñàkkaguloo dara ci réew mi. Kilifa yi bu ñu la ñaanalee, ndaw ñi ñaanal la, say morom ànd ak yow di liggéey rek, jàppal ni lépp day baax incha Allah. Ndax dañ ni xale bu nekkee ci gox, kilifa goo laajte mu ni xale bu yaru la, kilifa goo laajte mu ni xale bu am diine la, kooku am nañ ci moom yaakaar. Kon continuer te xam ne incha Allahu rabbi lépp loo ci def sa ndam la. Ndaw nga, waaye tey boo fi jógee woon dëkk beneen dëkkit, mbaa nga dem beneen dëkkit, képp ko romb dina xam ni suñu kansula bi ci at sàngam, ci waxtu sàngam moo ñu defal li. Loolu rek def nga sa liggéey ci Gambia, te bind nga loo xamante ni histoire daf koy nettali te kenn mënu ko dindi, Karamba. Kon dañuy continuer rek seeti yeneen projects yi. Bu ko defee nag ñu am ak yow waxtaan wu ndaw, doog laa bàyyi nga firi, waaye du yem ci benn, dinañ ñëwaat spécial boo xam ni full day lañ lay jox, ànd ak yow Talinding yëpp, wër ak yow, wan Gambia yëpp. Wax naa leen ni man suma programme nii la, man ndaw laa comme ndaw ñi. Lépp lu ndaw ñi di liggéey dama koy wane ci àdduna wërngal këpp. Ni ma ko waxee woon sànq, yéen waa Talinding, yéen ñi nekk ci diaspora bi, yéen ñi nga xamante ni yéen a dëkk Talinding te nekk ci biti, xool leen kii ma taxawal ci caméra bi, di ndaw, di seen jarbaat, di seen rakk, di seen doom. Lu nekk mi ngi koy try pour communauté am, ndax dañ koo fal, te réew mi bu ñu amee ci yow yaakaar fal la, da nga war a def li tax ñu fal la. Kon wax dëgg Yàlla, lim ñu wanagum ak kàddu yi ñu déggagum, suñu xel dalagum na ci Kara. Kon dañuy wàcc rek continuer seeti yeneen projet gi incha Allah, bala ñoo tëj waxtaan bi. Suma caméraman, ñu wàcc tuuti ceg yeneen projet gi. Ñëwal ni, waaw, ñëwal. Rombal. Amoon na problème. Ñun jamono bi ñu fiy jaar, fence bi koregul woon, waaye tey bi ñu fi ñëwaatee tey soppeeku na ci suñu kanam. Council bi xanaa dafa liggéey ci bàmmeel yi wala la council bi def fii?
Ok, soo xoolee Local Government Act, ñu ne all the cemeteries are public space, and all the cemeteries are council, is council responsibilities to take care of them. Even suñ amee ñax yi ni council ñoo ko war a dog. Security of the bàmmeel yi yëpp council ñoo ko waroon a def. But soo xoolee for that of KMC, it is a different case. So gaa yi gox yi ñu fa nekka o ak gaa yi seen alkaalo yi ak seen nabuldis yi ñoo dee take care of the place. So ñun suñ fii sax am nañ committee, but xam ngeen committee bàmmeel bi pour ngeen am fa fund, loolu dafa jafe. So ñun bu ñu ñëwee since 2018, 2019, dañ fi dee romba, we hear some complaints, ñeneen portion of the fence dañ daanu, Ñeneen ñi they are about to crack. So ñu xool, balaa affaire bi yëpp di daanu, ñu xool naka la ñoo reinforce fence bi. So si leen jëndoon about 200 bags of cement, and then ñu engage alkalo bi, and then gars yi waa Talinding Madina bi yëpp. So benn kër bu fa nekkoon, foofu lañ block 100 bag of cement. Ñu daanal some portion of the fence, ñu build, rebuild ko. Then fence bi amutoon pillar, concrete pillar. So ñu jënd rod yu bari, ay 10, is it 10 millimeter? Waaw, ay 6 millimeter. Ñu takka fence bi mu gën a dëgër. Just like loo dee defar lento noonu sax, den taxawal ñeneen pillar, ñeneen pillar dañ ko def comme lento. Pour fence bi mu mun a, waaw, mu mun a téye, mu mun a am doole, so that the fence can last for another extra 15 to 20 years. So the amount of money we spend here is about 350,000 dalasi. Waaw, because maçon yi dañ dee fay gaay, even the laborers, we were paying them. So it was not an easy thing because buñ doon defar fence bi, the same time dañ doon sampa juma bi tamit. So, but alhamdulillah, ñoo xam ne dañ dee romba fii since 2018, 2019, now they see certain development that took place here. Buñ defaree fence bi tamit, it also changed the face of this community. Juma bi tamit, jàkka bi tamit dafa change the face of the community. Inshallah, in next few weeks time, we are starting tree plantings. So with that tree planting, nga xam ne fii most of the area fii daa, it look like a desert. So in long run, those garab yooyu suñ téye, and then the place will look greener, and then the community will look beautiful. Yeah.
Jërëjëf Kara, kon dégg ngeen loolu, 350,000 dalasi dugal nañ ko ci li nga xamante ni mooy bàmmeel bi, repair waat ko. Ba tey dañuy continuer rek suñu achievement yi, boy. Kon nañ ne suñu achievement yi, ofal ñu dem jël ko, jëlal bàmmeel. Gis ngeen bàmmeel boobu noonu mu leen di jëlal, fence bi yëpp a yàqu woon. But the council say we spend here 350,000 dalasi pour li nga xamante ni mooy defar fence bàmmeel bi. Ba tey wax naa leen ci achievement yi nga xamante ni Kara yooyu lay achieve, ci yooyu rek lañ nekka. Topp leen ma rek ba tey ma wan leen lu doy waar ci biir Talinding, incha Allahu rabbi. Allez, keep it up. Ba tey ànd ak Kara ci liggéey bi. Gis nga lii mu build, nee naa la lii mu build, as everyday dama ko dee wax, defalu ko boppam. Ndax fii tey kenn ku nekk mën nga fee ñëw, muy man di moom di keneen, Yàlla na yeex. Kon liggéey bi muy liggéey, dafay liggéey pour tey, waaye liggéey tamit pour ëllëgam. Ku xamoon fii xam ni lii nekku fi woon, waaye tey ci ndimbali Kara ak ñi nga xamante ni ñooy sport comité yëpp, ñëw nañu jàpp ci, nga xam ni tey képp ku fi génn àdduna, Yàlla na yeex, di nga am place bu ñu la denc. Mu defal leen air condition boo xam ni mën nga fi am 10 fan, dara du la naxari, dara du la metti. Jëlal ma air condition bi nga xamante ni bokk na ci achievement yi nga xam ni council bi. Gis ngeen ko noonu ba tey, nee naa la bii moo nekk ñetteeli jumaa yi nga xam ni wër nañ leen ak biir kër yi nga xamante ni mi ngi koy liggéey. Kooku di Karamo Ceesay, dëgg-dëgg liggéeyam am na solo. Council yi, yéen ñi may seetaan wala yéen ñi may déglu, bàyyi leen ci xel bu baax a baax a baax. Ndaw la, waaye li mu liggéey tey. Nga ko mooy teel sa mic, nga wax ak sa mbokki Mandinka yi ci li nga xamante ni mooy achievement yi Kara ak naka la sampee lii. Nga wax ak sa mbokki Mandinka yi, ñu ngi lay déglu. Your mic is your hand. Come on.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. M be jamaa moo bee kontoŋ na. Foloo foloo, nte too mu Jere Dramé ti, Sub Ward Committee Chairman, nte le mu VDC la chairman o ti Talinding Jelifete Kunda. So, thank God, alhamdulillah, ntolu kay m be Ala tentu la, m be Annabi jayi la, moolu la ɲaatonkayaa koto, meŋ keta Honorable Karamo Ceesay ti. Komi i ye a yitandi ali la ɲaameŋ biriŋ somandaa, i be feŋolu yitandi kaŋ la, a la ɲaatonkayaa kono, biriŋ a ye palaasoo taa, a ye dookuwo meŋ ke, you know, a la sanji 4 kono, because luuloo maŋ futa foloo. Jelifete Kunda ti, because foloo foloo, ali ye meŋ je teŋ, ɲiŋ ne mu furee kuu dulaa ti, jaamaŋo meŋ be Talinding faroo kono, marsewo bala jee. Ɲiŋ ne mu jaamaŋo ti meŋ ye a loŋ ko Honorable Karamo Ceesay a la ɲaatonkayaa koto, a ye feeroo ke fo ka a je ko ɲiŋ AC a ye tara ɲiŋ furee kuu dulaa to jaŋ. Aduŋ ɲiŋ a ye jamaa bee le nafaa. Because moolu be jee le mennu ye a loŋ ko i ka i la furewo samba naŋ jaŋ, ka a landi jaŋ, fo niŋ i la suulewo naata a kaŋ waati meŋ na pour ka baadewo ke. So i ka naa i la furewo kamma jee ka taa ka baadewo ke. So biriŋ jaŋ, Talinding jaŋ, fo Talinding bantala, even Bundung moolu ka soto jee mennu ye a loŋ ko, because i ye a je ko moo doolu buloo maŋ i koo beŋ, niŋ i la moo banta dulaa jaŋo to ka a tu jee ka naa paasoo taa ka a samba naŋ a ka koleyaa. So i ka i la furewo samba naŋ ntolu la jaamaŋo kono jaŋ ka a tu jaŋ, fo niŋ itolu la suuloo naata a kaŋ to, i ye a taa i ye taa i ye i la suturaroo ke. So wo kamma la, you know, m be a tentu la wo la, m be a jayi la, aniŋ ntolu mennu fanaŋ ye a loŋ ko aniŋ m be dendiŋ ɲoo la ka dookuwo ke. Because Honorable Karamo Ceesay a maŋ jutu ntolu la, niŋ i ye a je i be nte kumandi la pour ŋa naa ka diyaamu jaŋ, nte niŋ a be dookuwo kaŋ. So woto niŋ a ka meŋ ke, nte le ɲaŋ na seedeyaa la, fo tooɲaa loŋ, fo tooɲaa nte.
Yoo, Mandinkoolu la kuwo le, moo doolu be jee, tooɲaa lemu, niŋ i be campaign kaŋ, i ka kumoo le fo moolu ye i te meŋ ke noo la. Niŋ i naata naŋ i sii, i kumata ko, ntolu ye palaasoo soto le, so no need, saayiŋ n maŋ suula wo kumakaŋo la. Bari karamoo maŋ ke wo moo ti. So, a be wo kono, fo n na marché o fanaŋ, very soon, ali bi taa wo to fanaŋ, ali be marché o fanaŋ je la, meŋ ye a loŋ ko, a la katakuwo kono, you know, ate le ye wo fanaŋ dookuu, because luŋ meŋ wo marché o boyita musoolu kaŋ jaŋ, nte Jeereŋ, nte le taata jee, musoolu naata n nooma ka nataal, ka nataaloo kii Karamoo Siisee. Bari wo dee le keta Karamoo Siisee la futuu sitoo ti, ka bo naŋ a la futuu siti dulaa ka naa ka marché o ɲiŋ jiibee. Wo luŋ niŋ bii teemoo, Ala ye n maakoyi, a loota a la, fo ka make sure ka marché o ɲiŋ dookuu. N be futa la marché o ɲiŋ fanaŋ na dulaa to le, ali be marché o ɲiŋ je la le. Wo koolaa fanaŋ, niŋ n bota wo to fanaŋ, n taata n na baadee koo to, n na baadee koo to, Karamoo Siisee la ɲaatonkayaa koto, ka soolaalu ke jee, soolaalu mennu ye a loŋ ko saayiŋ saayiŋ nte la remote bee be nte le buloo kono. Over 1 year, meŋ ye a loŋ ko hani suutoo niŋ moolu lafita suturaroo ke la jee, i si taa noo jee, dulaa bee be fanuriŋ. So, aniŋ Imam Mar fanaŋ na jaamoo, bari I'm sure, niŋ cameramanolu maŋ busy, ali be i bee je la le. Meŋ be ɲiŋ kuwo sembentiyaa kaŋ, wo le mu nte faŋo kundiŋo ti, meŋ keta VDC chairman, Jerry Drammeh, support Tallinding Jilifiti Kunda. Woto wo kamma la n be Karamoo tentu la, aniŋ cameramanolu, n be ali bee tentu la, n be a fo la ali ye, assalamu alaikum wa rahmatullah.